Tey dañu ñëwoon fii ci Louga def délégation bu am solo. Délégation bi nag, Association nationale des imams oulémas du Sénégal jiite ko. Nu ñëw nag pour dox tànki jàmm rek, seet si sunu mag, sunu kilifa di imam El Hadj Lamine Sall. Gannaaw ba mu yëkkatee ay kaddu ci télévision Walfadjri, kaddu yoo xam ne wax dëgg Yàlla communauté chrétienne naqarlu nañ ko lool. Te ku nekk xam na ni communauté chrétienne ak communauté musulmane dañu yàgg entretenir ay relations d'amitié ak de bon voisinage, muy dëkk bu rafet, xaritoo nekk ci jàmm. Jullit ñi ak chrétiens yi benn famille lañu, li nu boole moo bëri. Tey mën nañu wax ni lii dialogue islamo-chrétien dafa nekk réalité ci sunu réew. Cohabitation bi am Sénégal ci diggante catholique ak jullit amul fenn ci àdduna bi.
Dina lam yuqaatilukum fi diin wa lam yuxrijukum min diirikum an tabarruhum. Yàlla nee na man terewuma leen ñi ngeen bokkalul diine ñuy dund ci pays boo xam pays islamique te tooñuñu leen, indiwuñu aw ay. Yàlla nee na terewuma leen nga maslaa ak ñoom, jëflanteeg ñoom jëflante bu rafet. Loolu sax moo tax moo waral mu daganal ñuy takkanteeg ñoom. Kon nag ci cadre boobu, li nga xam si wax nañ ko mu naqari suñu mbokk chrétiens yi, loolu mu naqari ci seen xol, ñi ngi leen koy jéggulu, ñi ngi leen koy jéggulu. Te incha Allah fës naa yéene moytu yooyu kaddu di ko waxati ci ay télévision. Kon loolu nga xam ni wax naa ko, ma di ko baamuwaat, mu naqari suñu mbokk chrétiens yi, ñoo ñëpp maa ngi leen di jéggulu ci loolu naqaru xol woowu ñu am te mu jóge ci kàddu goo xam ne si man maa ko wax. Loolu leen naqari, maa ngi leen koy jéggulu ci mboolem catholique fu ñu nekk ci Sénégal ak biti Sénégal. Loolu daal imam, jàmm jigéen di wut nag, danaa am yeneen yoon wu may jaar woo xam ne dinaa leen ko wutle, parce que ñoo ko bokk. Du lu ñuy wax ci làmmiñ, waaye nag lu ñuy jëf la ba jàmm gën a sax ci chrétien yi. Waaw, loolu daal ñu ngi koy ñaan, yal na Yàlla may tawfiq, defal ñu ndimbal ba Sénégal jàmm, jàmm di fi sax, réew mi di am jàmm, kenn du wax lenn loo xam ne day déranger kenn. Lii daal la amoon lu ma ci wax, di ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.